Laaj garab gu ñuy wax luuma luum. Mel na ne bëreegul lool ci Touba. Waaye mel na ne garab gu am solo la ci ay xeeti suukar ak ay tension yu demee noonu.
Waaw, luuma lum, waaw, garabu sëñ bi. Xam naa ne question boobu moom sëñ Abdou Samad moo ko laaj. Waaw, luuma lum day garab boo xamante ni noonu nga ko waxee rek. Yaatoogut. Waaye xañ na mi ngi yaatu ndànk te nit ñaa ngi koy xam ndànk. Muy garab gu ama ama amam solo. Xob yi baax na lool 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 lool. Xob yi baax na lool. Xam naa ne bu mën a am gàncax gi ci télé bi, xam naa dina xaw a jafe.
Waaw, dinañ ko
mën a am, dina tax nit ñi, ndax damay ragal boo fi jógee dinañ la ko laaj ba nga sonn.
Danañ ko am, danañ ko am.
Waaye bu fekkee ne am nañ ko, xob yi mën nañ koo def ci ndox mu tàng lu mat 15 minutes. Comme tey ku am kaasu verre bu mag, nga am ñeenti xob, raxas ba mu set, nga tëmbal ko ca ab diir mu yàbbi, nga naan ko. Loolu baax na ci suukar lool. Noonu la baax.
Waaye jëmmi kii bi doo ko baxal, da nga koy.
Xam nga xob bu tooy, maanaam jëmmi xob rek. Ni ñuy def naa noonu nga ko war a def. Xob kenn du boole ndox ak xob di ko togg. Saa boo bëggee jariñu, xam nga ñoom dañoo am ay maanaam ay yëf yoo xamante ni loolu la ñuy gën a bëgg ci boo bëggee mu gaaw la jariñ. Da ngay baxal ndox mi ba mu bax, nga jël xob bi sóob ca.
Sóob ca.
Waaw, su ko defee ab diir boo ko ñemee nga daal koy naan.
Macha Allah, loolu.
Kon ku koy jëfandikoo, na nga dagg xob bi te bañ cee ëppal. Ñett ba ñeent. Nga def ko ci ndox mu tàng. Naan ko suba, naan ko ginnaaw tàkkusaan.
Macha Allah.
Baax na loo ci suukar. Waaye noonu la baaxee ci ku anémie. Anémie nga xam ne mii ñu baree bari bari ñi ngi am jafe-jafe deret. Lu maalum da lay dimbale ci anémie.
Macha Allah.
Waaye tamit noonu lay dëgëralee crampe, maanaam day tax crampe du la yomb. Waaw, xam nga crampe daanaka deret ju demul rek la. Toogaay yi am na ñoo xam ne buñ toggee toog bu diir, buñ julli woon ajjuma ji, bu imaam bi tàmbalee, balaa xutba ba pare da ngay gis dinañ fa toog juróom-ñaari toogaay. Tàllal tànk càmmooñ, bank ba yàgg ñu tàllal tànk ndijoor, ba yàgg ñu soppi ab toogaay. Loolu nag luma lum bii boo ko dee jëfandikoo da lay dimbale ci loolu nga xamante bi mooy tànk yi nga xam ne dafay crampe crampe bari.
Macha Allah.
Waaye noonu la lay dimbale tamit ci maanaam boo bëggee maanaam lekk gi gaaw a rees. Lekk gi gaaw a rees, ndax am na ñoo xam ne bu ñu lekkantee ji, bu ñu xëyee ndékki, añ, bu guddee du mën a reer. Lu ko waral mooy maanaam li nga xamante bi mooy reesal seen ñam wi problème lay doon, ndax du yomb. Kon ki ko xam ne moom lay jëfandikoo baax na. Baax na tam ci ki amee problème bëñ buy mettee. Xob bi rek boo ko raxasee, yéey ko, téye ko ci bëñ bi, côté bi muy mettee, da ngay gis ne dafa lay daal di dimbale ci bëñ bi nga xamante bi dafa daal di metti.
Ba tey baax na ci.
Waaye noonu la baaxee tamit ci bët yi nga xamante bi, waaw, baax na ci tension. Noonu la baaxee ci bët. Li nga xamante moom la ñuy wax wànneen. Wànnent, soo amee xob yi, sóob ko ci ndox mu tàng lu mat ñeenti xob ba juróom, fete ko ci ndox mu tàng ba mu yàbbi ci, nga xaw cee xool di ko sëlmoo. Kooku day rey microbe bi nekk ci bët, day rey wànnent.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne laaj boobu Am na solo.
am na solo. Tubaarkàlla. Kon lu maa lum mi ngi noonu. Képp ku ko soxla rek, boo demee Madiana 6, kër sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, incha Allahu taala danañ la ko mën a baaxe. Soo demee foofu ca kër gaat, da ngay laajte ku ñuy wax sëñ Ndaw, da ngay laajte ku ñuy wax sëñ Ndaw. Bu ko defee incha Allahu taala moom dana la ko mën a baaxee. Xam naa sëñ Xaadim dana ñu ko wan sax incha Allah bu ci kanamee ci écran bi. Luuma luum ñu gis ko, garab gu am solo la. Su ko defee sëriñ bi nee na ku ko soxla rek, bu demee foofa ca këram, su laajtee sëñ Ndaw rek, incha Allah dana ko baaxee li nga xam ne mooy garab gi. Am na solo lool. Ñu ngi sant bu baax a baax ci luuma luum. Defoon naa ne petit cola rek bari.